Téléspectateurs yi RTT TV, tey nag ñu ngi ñëw fii ci CRG de lutte, doon fi réunion ci réunion boo nga xamante ni mi ngi concerné drapeau chef de l'État bi nga xamante ni moom la ñu war a jëm ci mois de mai bi ñu jublu, mu ne tombeeg le 6, le 7, le 8. Ku ne xam ne nag Thiès moo ko jëloon 2019 xuma 2020, daal di dem Kaolack finalu ko ak digganteem ak Diourbel. Tey nag mu toppaat ci drapeau boobu, war a dem di ko utiwaat. Comité bi nag moo daje fii tey ci CRG bi, ñuy waxtaanee li nga xamante ni mooy waajtaay wi. Ñu nekkandoo fi ak nag président commission yëpp nag. Dañuy départ rek ci ki nga xamante ni mooy Médoune, nga xamante ni daanaka kilifa la ci ñun ci presse, ndax ku ne lu mu wow wow rek di kong gën laa wow. Te defe naa ni ci wàllu yi nga xamante ni mooy média ñi ciy liggéey nekk ci, buñ ci nekkandoo ku mel ni Médoune Niang, bokk ak moom CRG de lutte bi, rawatina mu yor communication bi, dinañ ubbi rek, waaye nag dañuy jël kàddu yëpp rek tegaat ko ci loxoom ngir mu mën a waxtaanee li nga xamante ni mooy sababu daje bi tey.
Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, muslu ci seytaane, julli ci Seyduna Muhammad sangu-sangu yi. Comme ni ko Pape waxee rek ci introduction am, ñu jëm ci 22e édition drapeau chef de l'État. Ren nag Diourbel fas yéenee dalal li nga xam ni moo di gan ñi, wolof bi naan njaareem. Daaw dañu demoon fa nga xam ni moo di Kaolack, doon défendre li nga xam ni moo di suñu titre, Yàlla daal di weddi. Ren nag dañu fas yéenee dem fi nga xam ni moo di Diourbel, dem jëliwaat suñu titre ba nga xam ni ñoo ko jëlee woon ca Mbour. Ginnaaw bi ñu sànnee kàddu yooyu, dañuy woo bépp autorité, ndax olof day faral di wax ni peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Bokk ci ñu yor communication bu CRG, damay woo autorité yëpp, commencé ko ci monsieur le maire Babacar bi nga xam ni moo jiite ville, maître Ousmane Diagne bi nga xam ni moo jiite est, ki nga xam ni moo di docteur jiite ouest, ki nga xam ni rek moo di sunu rakk, sunu xarit bi nga xam ni moo jiite zone nord, muy Birame Souleye. Di ci teg képp koo xam ne rek autorité nga tey dund làmb, waxuma loolu sax, ngay dund sport. Kon rek du ñu guddal, ndax mbokk yi nga xam ne war nañu woote bari nañu lool. Dañuy jël kàddu gi rek jox ko Abdou Gomaay. May ñaan rek Ablaye Ndiaye Ngalgu, Ablaye Ndiaye Ngalgu ak monsieur le maire Diop Sy Diagne Sy Mbeng, ngeen jàpp ci combat bi comme ni ko mbëri waxee, taxat ci combat lu ñu jëm.
Abdou Waa Sénégal, salaamaaleykum waa région de Thiès. Di santaat Yàlla bu baax, di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di nu seetaan, di wax ni ñu ngi jëm ci jongante bu am solo loo xamante ni vraiment histoire da koy bind. Ñun daaw, année passée, dañ ko organiser fii ci Mbour, ñun waa région de Thiès jël ko, ñu dem Kaolack, Diourbel ñëw jël ko ci ñun ba pare organiser waat. Kon day dem incha Allahu rabbi fekk ji waat Diourbel, jëlaat ndam li indiwaat Thiès. Loolu lan ñaan Yàlla te ci kàttanu Yàlla ci leen liggéey. Loolu nag bu ñu ko defee, booloo gii moo ko waral. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon nag nañ gën a boolewaat xoole ñun ñëpp. Thiès li ko dalee diggante Kayar ba Joal ba Mboro ba Fass Boye, Jogo wàcc si Tivaouane ba Ngaye Mexe Pekes, ñun yéen lañ fi nekkal. Ndam li buñ ko amee, ndam li ñooñ ñoo ko moom, ba Touba Toul Khombole, ñun ñoo ko moom. Kon nag dañuy woo autorités yi nga xam ne ñoon daan jàppale, ku ci mel ni monsieur le maire ñu naan ko Diop Sy borom kaala gi, ñu ngi lay woo nga jàpp ci bis bi. Incha Allahu rabbi dañuy ñëw Tivaouane. Ku ci mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgu, nga xam ni l'homme social la, kenn ku ne gis na ni muy doxale biir Tivaouane, ñun dinañ wàcc si incha Allah sa kër. Ku ci mel ni monsieur le maire ñu naan ko DG Assane Asalem, muy Mamadou Diagne Sy Mbengue, maire sortant, kooku incha Allah rabbi man maa fay demal sama bopp. Ñu naan Assane Ndiaye, maire Taïba Ndiaye, nekk sama goro, incha Allahu rabbi séentu ñu ñoo ngi ñëw, ngeen jàppale ñu nag, poussé ñu comme ni ko waa Thiès di defee ak yeneen département yi, ku ci mel ni waa Mbour, autorité yëpp ñu ngi ciy jàpp. Kon nag ak promoteurs yi, di woo sama mbokki promoteurs yi, Sidi Diakhaté, ku mel ni Isma mi ngi ni taxaw, xam naa kooku Isma leen koy bàyyi leen ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi woo ñëpp daal di jéggul nag. Assane Ndiaye mooy monsieur le maire bu Tivaouane. Kon nag Abdou Goumaay moo nekk promoteur bu Tivaouane, xam naa, waaye di jégalu bu baax, jël kàddu gi nag jox Isma moom it mu woo pokki promoteurs yi ak organisateurs yi.
Turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement lool ci li nga xamante ni tey dajale nañu fii, muy drapeau chef de l'État bi ñu war a dem le 6, le 7 ak le 8. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Waaw, ci biir loolu Gomaay, li nga wax moo nga wax lu am solo, ndax jàpp nañ ku wax làmb wax promoteur, te ku wax promoteur fii Thiès, bala ngaa xalaat kenn sa xel si Jaxate lay dem. Te ku ma gis xam ne man maag si Jaxate benn nañ, te amaana sax man bu ma taxaw fi day mel moo fi taxaw.
Te li nga xamante ne bëgg nañ ko daal mooy mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Te lu mu yàgg def la nag, xanaa mu dolli rek, moom nañ jox mu dolli rek. Te bu fekkente ne aussi am na ñëpp, képp koo xamante ne war nañoo mën a boole ak moom mu jàpp ci aussi tamit, mu boole ñoom moom jaasi, parce que Sidi mooy koo xamante ni kenn mënul wax làmb Thiès te doo ko ci boole. Li mu def Thiès ñëpp gis nañ ko. Di woo nag waa Thiès gépp gépp, bàyyiwuñu kenn. Bëgguñu fee lim nag, nekk sax di lim di juum, waaye képp koo xamante ni dégg nga appel bi rek, xam la mooy sa woote, parce que ñun dañoo nekk Thiès, ñu nekk région boo xamante ne kat carrément saa yu ñuy dem moo compétition, jom, fulla, fayda lañ fay yóbbu. Comme ni ko Abdou Gomaay waxee woon, ñu bi passé waa Diourbel gagné ñu final, dañ leen war a fekk seen dëkk, incha Allah rabi, gagné leen final, indi ko fii Thiès.
Asalaamaaleykum, auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kon ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sama sa saat bu waaw. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi am mbégte ci jataay bi, am mbégte ci kàddu yu fi jot a jib yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp defar rek moo ñu tax a jóg, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam ci barke Yonent bi. Lii nag mooy lu gars yi wax rek, ñun daal ñu ngi tàllal loxo autorités yi nekk surtout biir Thiès yëpp, surtout nag di ku mel ni Yankhoba Diattara, ñu ngi koy tàllal loxo, ñu ngi bëgg tam mu jàpp ci. Monsieur Idriss Seck, ñu ngi koy tàllal loxo. Docteur Ndiaye, ñu ngi leen di tàllal loxo. Madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ñu ngi koy tàllal loxo. Waaw, képp koo xam ne daal bépp autorité bu nekk ci Siré Dia, ñu ngi koy tàllal loxo. Ablaye Dieye, bàyyiwuñu kenn. Yéen ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, bëgg nañ yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci, ñu dem Diourbel, incha Allah, jël ndam la indi ko. Jërëjëf Abim Niang, tout le monde.
Man maa ngi Sama leader mooy Abdoulaye Dieye, borom Siggi jot na, ak coordinateur am ci Yacine Diagne.
bàyyiwuñu kenn.
Maa ngi leen di woo ngeen jàpp ci comme na ngeen ci daan jàpp.
Ci nag yëpp xaw a xajul ci cin wi. Yaakaar naa ne gars yi liñ fi war a wax lépp wax nañ ko. Kon dañuy tàllal loxo ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Thiès rek, di gën a sàkku ñaan ci xale ak ndaw ak mag, góor ak jigéen. Bàyyiwuñu kenn koo xamante ni yaakaar nga ni yaa ngi dund ci làmb, yaa xam ak loo sportif boo mën a dund rek, ñu ngi lay tàllal say loxo nga ñaanal nu ci ndam li nga xamante ni moom lañu war a jëlee. Du sunu ndam nag, ndamul waa Thiès la. Kon duñ jar ñuy suyati kenn, parce que gars yi li ñu wax lépp, kenn ku ci nekk rek, ku ñu war a woo ku nekk rek woo nan la. Dañuy tàllal suñuy loxo, ñaan suñu borom mu defal nu ndam comme na mu ko defaloon Mbuur. Comme Yàlla def na demoon nañu ak Diourbel final, final bi waa Diourbel jël ko, kon dafay mel ni kon dañuy demaat comme relevé défi bi pour mën a jël, comment adresse, ndam li quoi. Léegi nag indiwaat ko fii. Léegi nag bu loolu amee te moom ñi nga xam ne ñu ñooy équipe bi, comme ni ñu ko daan àndee rek, bokk ndey ak baay, ànd ci jàmm ak salaam, déggoo, jàppante, ñaan Yàlla, Yàlla defal nu li ñu bëgg, ñu andi ko ci loxol gouverneur, teg ko ci loxol gouverneur. Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom defal na ko. Kon daal gars yi, wax ji moom muy bari di gàtt lu ne rek, diñ war a wax lépp wax nañ ko, dañ leen ci.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, seen tur, seen sant. Comme ni koy ñëpp di waxee rek, man maa woo waa marché central gi yëpp ak axlu làmb yëpp ak ñi nga xamante ay làmba toloog lan. Comme ni may wax chaque jour rek, ñun mënuñoo jël mbër yëpp, mbër yëpp it mënuñoo bëre ci ñun. Sagam Yàlla dogal na nag ñu jël juróom, ñeneen beneen région jël juróom, ñeneen ñi jël juróom, ñun nañ jël suñuy juróom rek, ñaanal leen Yàlla ñu jël ndam li. Làmba tolog yi, dama ne leen na ngeen ñëw. Gis nga làmb liñ naan reen njàmmi la, waaye fa mu gën a sewee lay dammee. Na ngeen ñëw yéen ñëpp, ngeen jàpp ci li nga xamante ne mooy équipe bu kees bi, ngeen ñaan Yàlla. Ñun ñooy ñaan Yàlla, ndax buñ gañee ñoo koy bokk, kenn ëppale wu leen ci lenn. Ñun ñii di dem ëppale wuñu leen ci. Tey feneen foo dem ne da ngay jàppale beneen région te dëkk ci région de Thiès, da ngay bàyyi sa li nga xamante ne moom nga moom, dem seeti leneen. Kon ñu ngi woo képp koo xamante nii rek yaa ngi région de Thiès, nga ñëw jàpp ci li nga xamante ni mooy drapeau chef de l'État. Di ñaanal ñëpp jàmm, jàppaluñu kenn mer tey, teeluñu kenn dara, te xam ne lii sport rek, bu ëllëgee ñeneen ay ñëw taxaw fii. Ndax drapeau chef de l'État bi mu commencé 93, nga xam ne Bombardier ak ki nga xamante ne ni mooy Omar di ko dem si Yàlla si, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana bu baax. Bi ñu koy bëri fii Maniang Soumaré, yaakaar naa ne am na ñoo xamante nii sax xalaatuñ woon ni dinañ taxaw fii di wax ay affaires yi dañuy yóbbi mbër wala duñ yóbbi mbër. Kon bu Yàlla demee bañ jagleel ñu ko, dañuy ñaan Yàlla ñu def fi palmarès boo xamante nii keneen bu dikkee day def loo xamante ne nii lu kawe njort lay doon. Kon ñu ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp salaam.
Yaakaar naa ni woote bi dégg ngeen ko. Ñu jaajëfal bu baax a baax suma tooma Medoune, jaajëfal Isma Mbow, Alaaji Youssou, Abdou Gomaay, Pape Mbay, jaajëfal ki nga xam tamit rek moo di suma xarit ndeysaan Bamba. Duñ fi nekk di lim, ndax bu ñu limee dañu sax dañu juum, waaye dañu dul matal. Ginnaaw ba ñu jiitalee le gouverneur de la région de Thiès, jiital préfet yi, jiital maire yi, képp kuy autorité rek tàllal nañ la sunu loxo, ndax bu ñu jugee Jurbel indi ndam li, du nekk ndamal CRG, du nekk ndamal lutteurs yi, ndamal kullu Thiès waa nga. Kon moo tax tàllal nañu ñëpp rek di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Jërë ngeen.